Yëpp ñu ngi fi. Tey Adji Sarr ci boppam moo ubbi gémmiñam pour wax leen ni Mamour Diallo moo mu yónni, Mamour Diallo moo ma def loo lii, moo ma def loo lii, moo ma def loo lii. Donc MC Niass, ñetti audio yooyu la dajale, mu dem jox ko doyen des juges, def ko ci clé USB. Premier audio bi, yéen ñëpp dégg ngeen ko, Sénégal yëpp dégg nañ ko. Deuxième audio nag, boobu moom beneen affaire la. Man de Touré du ma ko tudd, bugguma koo sax déggati, parce que ay kilifa ba ci ay kilifa yi diine moom la Adji Sarr tudd ne dañ koy seeti, moom la Adji Sarr tudd wax ca la mu cay wax seen kaw. Man duma si jaar. Waaw, léegi on a tous les éléments. Comme ni ma leen ko waxee depuis si njëlbéen, amuñu dara ba dara booloo jeex loo xam ne dafay incriminer Ousmane Sonko, mais am nañu tout loo xam ne dafay orienté vers le complot, de dafay incriminer ki nga xam ne mooy Mamour Diallo. Léegi nag gis naa beneen boy bu am fit, boy Momo Cissé. Fan yee ci ginnaaw am na lu mu waxoon ba naan Adji Sarr am na lu mu téye, boo gisee muy dem ne day dem procès, am na lu mu téye, am na lu mu téye. Man gis naa ko fan yii ñu génn, matul 2 semaines, wax naa loolu Seneweb la xam fan laa waxetee, rappeler les inepties de Momo Cissé. Mu woo na ma téléphone, dama ne non, waxuma loolu, dañ ma wax loolu, li ma waxut. Dama ne boo gisee Adji Sarr di langaamu, am na peut-être lu mu gis, mu ne loolu la wax. Mais gis ngeen ko depuis barki démb, xam naa peut-être gisee na ak waa kër ñàkk jàmm, dellu siwaat na encore, nee na ay vidéo la yoo xam ne moom moo ko gis ba lu mu teg ca la mu ca teg. Digganteem la ak borom, digganteem la mbokk conscience am, digganteem la ak ñi mu incriminé.